Nekk yëpp. Waaw, muy lambaloog ak Modou Anta bi fi nekk nii, nga xam ne tey mën naa ne ay kilifa lañ ci lam, ay référence lañ, ak équipe bi ñu àndal yëpp. Képp kuy journaliste tey teew fii ci Réfane, maa ngi lay nuyu, man Tapha Tine. Di nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu borom dëkk bi aussi, di nuyu suñu papa Malaw, père Malaw bii nga xam ne moo toog. Waaw, lii ñuy def muy bëre, nga xam ne daf koo def ba bàyyi, mënuñu def dara lu ko jaaxal ci kanamam. Champion bu mag la, moom ak sama papa la woon. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu seen xarit yi, Baye Mbaye Thiam ca Italie ak Baye Cheikh Seck. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ak Modou Mbaye ca Bambey. Ñooñu ay xarit suma papa lañu, ñoom ak ñii la ñu woon. Waaw, moom mu ngi woon écurie Pikine, xam champion yëpp. Sama papa ne woon écurie séeréer, mais teewul bu ñu dajee ci dëkk bi comme nii la doon, ñoom ñëpp doon benn. Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, kilifa yi waa Réfane yëpp, maa ngi leen di nuyu. Ñii toog, samay maama ngi ci, sumay papa ngi ci, sumay nijaay ngi ci. Maa ngi nuyu Baye Bàcc yaat bu baax a baax a baax, ak fan si club bi nga xam ne moo nekk Réfane fii, nga xam ne tey lii bu amee ñoom la. Yaakaar naa ku ne xam na ne open press la ñu préparé woon, ñu ngi ko waroon def ci mini stade municipal bi, fa la waroon amee. Mais ku ne xam na ne, xam nga, dëkk dafa am nu muy doxee. Donc préfet de Dakar tey bu génnee benn décret ne open press bu mu amati, face à face bu mu amati, dañuy tënku ci norme yooyu rek. Xam ne, xam nga, président moo gën a décret rek, comprendre nga, dañuy respecté loolee, ci loolu lañ nekk. Xam nga, ñëw tey comme dañ ko diggoon mbokk yi, ñëw partagé ak ñoom lii. Bu loolu weesoo nag, xam nga, ñuy ñaanal aussi suñu frère, suñu mag Mapaté Faye. May wax ne nañ ko defal une minute de silence, gars yi kenn bañ a wax, ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom. Bismillahi rahmaani rahim pour ma.
Déglu leen, mu ne ngeen def une minute de silence pour Mapa. Yaakaar naa ku ne xamoon na dayo bi mu amoon ci Réfane ak ni mu doon jàppalee Tapha Tine. Ngeen ñaanal ko Yàlla suuf woyofal suuf ci kawam te xaare ko ajana te woyofal suufu ñi nga xam ne ñëpp jiitu ji nañ. Bismillah.
Amiin yaa rabbi.
Amin, amin. Jaa ngeen jëf. Comme ni ñu ko waxee, Tapha Tine, ñu gis Tapha Tine yàgg di bëre ba presque ci fin de carrière am la nekk, mu ñëw open press, mu andi ko Réfane. Combat bi, dayoo combat bi moo ko laaj wala lan moo waral Tapha Tine taamu Réfane? Ba pare sax dégg naa ci fore naa ci weewu bay ñu ne fii lay ngeen moo dem Dakar.
Waa Caanaar, maa ngi lay nuyuwaat bu baax ci ki ñu doon wax moom muy Mapaté Faye. Yow mun nga ci wax, mun naa ci wax lu bëri. Waaw, nañu ko ñaanal ñun ñëpp. Lii nii bu ko fekkoon, Yàlla xam na ne kenn du ko nit li. Kon bu ko wuutee tey, nañ ko ñaanal ñun ñëpp quoi. Wax dëgg Yàlla, suñu grand frère la woon, suñu xarit la woon. Xam nga, lu ne lañ doon partagé. Man dama ko doon déglu attentivement, ay conseil mag lépp. Waaw, bu loolu weesoo, nañ ko ñaanal ñun ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax mi ñu dooleel tey ba ñu ñëw ci dëkk bi nga xam ne fi la ñu juddoo. Mënuñoo am lu dëkk bi di Réfane, di Bawol. Comme ni ma ko waxee rek, affaire bi man lu Yàlla def rek dafa génn quoi. Fu ne la nit waaje woon ci àdduna bi pour fekke si open press bi tey. Comme lii la Yàlla dogal, nañ ko sant Yàlla. Dogalu état la, dogalu état la. Moom moo ne bu face à face amati, bu open press amatul, ñu tenku ci lool. Voilà, comme ni nga ko waxee nag, xam nga, ñun ay ndaw lañu, bien vrai que ay booy lañu ba léegi, ñu ngi ci suñu entraînement ni ñu koy waxee. Xam nga, def nañu carrière. Xam nga, carrière bi yaakaar naa dara umpul leen ci, xam ngeen lépp. Liggéey nañu ba ñu commencé suñu carrière bu fii may wax ak yow. Depuis 2004, 2005, chaque jour Tapha Tine day bokk ci 10 premières yi. Kooku moom c'est ça, loolu noonu la demee. Kon sant Yàlla la quoi.
Lu waral ñëw gi Réfane? Lan moo ko waral nga fiy waaja?
Mais loolu delloo mbat ca ndaabala rek, du leneen. Fi nga juddoo, yaroo fa, amoo lu dul ñoom. Tey boo xewlee ñu jóg. Li ñuy wax rek, doo bàyyi dara ba mu weesu ngay dóor ci wëttit wi. Xaw ma nan lañ ko, dama xawul dégg olof quoi, comprendre nga. Ñii bu ñu defee lii op na lool. Ñii dañoo waroon di takke fii, Ñëw fanaane fi, tekki fi suñu ngem. Loolu mooy li jaadu. Loolu champion bi ci Mbuur doon wax naan guddi guddi Mbuur, loolu moo jaadu. Ma koy conseillé sama rakk yi, bu ñu amatee nañ ñëw takke si fii, incha Allahu rabi. Bu ñu amatee open press, nañ ko ñëw defe fii. Xam nga, day gën a jëmal dëkk bi, gën laa jubóole ko waa dëkk bi. Xam nga, lii dafa neex. Ñii ñi ma màggandoon ñu ngi fi. Man tey gis naa fi ay kanam yoo xam ne géej naa leen a gis. Su may rakk ñoo fi nekk. Lii Dakar lañ ko doon defee. Tey bu Yàlla defee ñu indil leen ko nii, man loolu suma fierté la quoi, franchement, yes.
Ku ne xam na ne arrêté bi juboon na ba comme ni nga ko waxee tey di point de presse te waroon nekk open presse, ngay première VIP bi ci war a bëre, lan ngay ban message ngay lancé say supporters?
Waaw, supporters yi moom, xam nga, di leen lancer message rek comme ni ko ñëpp waxee. Ah, yéen yéen a yar seen bopp, kenn yaru leen, muy man, muy mbër mi ak suma rak yi topp suma ginnaaw. Ma leen di nuyu yëpp, champion yi nekk Bawol yëpp. Comme la ma leen doon ñaanal, maa ngi leen di ñaanal ñu dem ba tee làmb ji. Ku ci am combat yal na nga daan, ku ci amagul combat yal na nga ko am. Ñooñu sumay rakk lañu, comprendre nga? Ñoom ak seeni supporters, gars yi xam nañu, ah, xam nañu ñi yàq lam ji, mbër yi jubadi, supporters yi jubadi, mais ñii Yàllaa leen defaral seen bopp. Nii la ñu mel, su naturel, dara du xew. Noonu la demee ci ñoom quoi. Yar bala.
Ñu ñëw ci combat bi. Ku ne gis na ni Tapha Tine dafa wàññi poids, te ku ne xam na ne Franc poids lourd la. Lan moo waral loolu? Tapha Tine xeex lay waaj wala bëre?
Borom baax. Waaw, may nuyu borom baax Ousmane Tine, fi mu egsee foofu baax, kii suñu kilifa la. Waa, xam nga, préparer combat dafa am nu ñu koy defee quoi. Saa boo dajeek athlète bi muy face à face wala ngeen gisee rek, am na loo jànge ci moom, nga xam lan nga war a def la prochaine fois bu ngeen war a daje. Loolu am nañ ci expérience parce que yàgg nañ ci lam ji quoi. Yeah.
Combat bi lii la laaj kon.
La reste suma yëfi, sama yëfi bopp la quoi. Te bu ma sumee ko di ngeen gis lu gën a pire, comment dirais, shooting bi ñu def quoi. Parce que shooting bi des na ay 20 jours ci ginnaaw, liggéey nañ fi lu bëree bëri ah. Yeah.
Est-ce que xam nga combat bi li la ciy xaar?
Waaw, li ma ciy xaar mooy dem daan ko, dem suma yoon rek. Aw ma ci lenn, aw ma ci sentiment, aw ma ci beneen sikki saka quoi.
Jaajëf, jaajëf. Xanaa dañuy continuer rek jox Modou Anta wala lambaloog suñu frère yi.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Réfane. Waaw, nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp. Waaw, booy, nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp, masawu naa ñëpp. Dinaa leen ñaanal bu baax, Yàlla may leen tawfeex. Ay champion, champion yeewu fii, parce que xale ndaw yi rek bu ma leen xoolee sama yaram day daw. Mais nag ñoom Tapha Tine lañ am, mais Tapha Tine xaala na yoon bi ba pare. Boo yee si des, yéen booy yéen a si des. Kii li mu war a def lépp def na ko, kii li mu war a prouver lépp prouver na ko. Tey bari na ñu xam Réfane ginnaaw Yàlla grâce moom la. Tey bari na ñu ñëw Réfane, moom mii turam moo tax Réfane dem foo xamante ni yéen xamu leen ko. Bala ngeen koo xam nag ngeen gën a màgg, parce que presse mën na la yóbbu foo xamante ni doo fa àgg. Tey bi ma ñëwee fii kenn laajtewu ma, ku ma xool rek ne làmb la. Kon gën kii nga xamante ni si laa ko fekkoon, mu nekk champion boo xamante ni tey bu daanee combat bi kenn mënu koo teree jël roi des arènes. Waaw, parce que bu daanee kii kenn mënu koo teree jël roi des arènes. Te boobu nag mooy combat bii du combat Tapha Tine, combat yéen la. Man question yi may wax yéen laa koy jox. Tapha Tine ñaari question rek laa koy may. Mais yéen booy, est-ce que pare ngeen pour ñëw arène nationale? Pare ngeen pour jàkkaarloo waa Parcelles? Mais ba yoon bii yoon daanu du am yësi yësi ñëppay ñëw. Waaw, loolu waxi supporter yi waa Parcelles, dégg leen loolu. Mais nag Tapha Tine, tey dinaa la laaj loo xamante ni lu bari la.
Lu la neex laajal.
Yóbbal mais booy nee na.
Lu la neex laajal.
Waa dëkk bi nee na foo nëbbut ñoom rek pour ñu gis la problème la. Waaw kay.
Waaw, mais xam nga lamb, maa ngi lay nuyu, di nuyu Modou Anta, di wax ne kontaan naa. Yow ñëpp la bëgg, loolu la Yàlla dogal. Waaw, xam nga bés moom boo ko amee moom da nga koy fonk, te bés bi dafa doon bés boo xam ne fonk naa ko. Sama wax bariwu ci, damay liggéey liggéey jàpp suma njàmbur. May gërëm bu baax Papa Thioune ak El Hadj Thioune ak staffu Bawol yëpp. Bu ma nee staffu Bawol nag, Bawol gépp la, bàyyiwuma kenn kenn kenn.
Bawol Tapha Tine bàyyiwul.
Exact la. Waaw, ñëpp ñëpp, papa yeeg yaay yi, ki fi gën a mag ba ki fi gën a ndaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp, di wax ne gis naa taxawaay bi rafet na vraiment.
Da nga ne ma woon bis boo ñëwee ma wax la Bawol lan moo fa am. Sànq dégg nga ma. Lan ngay wax Franc moo am Bawol?
Waaw, Bawol li fi am dafa bëri.
Ah.
Am nañu teraanga nag.
Waaw.
Mais boo leen tooñee, diñ ci bëgg a génn mu tële.
Lu tax?
Comprendre nga?
Waaw.
Ca yar ba la.
Ah waaw.
Exact.
Sa yar ba la.
Waay.
Bawol am na ngurba.
Y a tout dedans.
Ah, Bawol am na mbaxal Saalum.
Y a tout dedans, y a tout dedans.
Ban nga ko siy jox? Ban palaa nga koy defar? Nee nga ma.
Waaw.
Franc foo jaar mu laal si ngurbaan.
Waaw. Non, il faut ma def ko li ma koy def ba pare éviter ko, incha Allah.
Pare nga pour xeex?
Non, xam nga lamb boo ci nee su ngay pare combat bu mel nii, da ngay pare lépp teg. Ku ma gis ñi ma àndal di liggéey, muy Père Kayre ak Zallo, maa ngi leen di nuyu, ak coach Blo, comprendre nga, ak champion yi nga xam ne ak champion yi nga xam ne ñoo nekk Rufisque yëpp, mooy équipe usine doole bi nga xam ne ñoo Kër Njaayloo ak waa Tëngéej yëpp, ak champion yi nekk Bawol yëpp. En tout cas làqu nañu liggéey li ñuy liggéey, toog suñu coin, jàpp suñu njàmbur. Di sant aussi monsieur le maire Pape Sow bu baax a baax, Père Kayre Sallo, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, Père Mbaye Ndewaan, Ablaye Gueye, Ibra Diagne, suma entraîneur yooyu, ak Blo Meka Liki Liki Baye Sall boxeur, voilà.
Kon coach si Bawol, bu ma juumul, kenn manqué wul.
Non, kenn manqué wul, ñoom ñëpp a ngi ci combat bi. Franchement, bu ma liggéeyee kii tey, ëllëg ma liggéeyee kii quoi, ñoom ñëpp a ngi ci gis seen bopp.
Benn question moo ma desee ak yow, ñu war kaa laaj. Ñu bëri nag xeex bi lañ la gën a séentoo bëre bi, te man bëre bi laa gënoon a xam si yow, mais ñu bëri defe nañ ne mënoo koo daan si bëre, loola ñuy toog.
Mu ne nañu ciw, mu ne caa.
Ah.
Barke ya Rasulullah.
Mën nga si bii boor.
Mën ca bële boor.
Wëpp wëpp.
Lu muy ñëw rek, lu mu ñëw rek, fekk lu ko gën a xeere foofu, incha Allah.
Eh Franc, Tapha Tine nee na mën na si bii boor, mën na si bee boor.
Wëpp wëpp wëpp. Eh gars yi, yéen a dàq bëre, yéen a dàq xeex, lu leer laa leen di wax. Dasoro diis, yéen a doole aussi, incha Allah.
Waaye xaaral ba ñu pare, xaaral ba ñu waaj a pare, xaaral ba ñu waaj a pare.
Gars yi, jàpp leen ci côté presse waaye ak caméra yi, jàpp leen. Voilà, jàpp leen ci côté caméra yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi parti daal moom dañuy seetaan, ngeen taxaw ci kanam caméra yi rek.
Bu leen ko saboté waay.
Maanaam image yi moom du leeral ci ñoom. Booy bàyyi leen ñu waajal ci kanam. Waaw, voilà. Merci, merci sama gars yi, merci. Voilà. Ayca, nañ toog, nañ toog, nañ toog. Ayca, ca bismillah. Ayca gars yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu waa Réfane, di nuyu waa Bawol gi yëpp, di nuyu suñu papa Père Malaw mi ñu fi fekk. Père Malaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Teñaar di la nuyu, di nuyu champion yi fi nekk yëpp. Tapha, dañuy dugg ci bëre bi, pied gauche, pied droite, est-ce que sa bëre ak Franc jubóo na?
Non, man xam nga problème lan mooy sama problème, mooy pied bi nga teg, man ràññatle wu ma ko quoi, xamee wu ma gauche nga teg wala droite. Lu jare la xamee nag, mais man du lu may contrôler, comprendre nga?
Da ngay jël mbër.
Kenn ku ne li ngay teg ci lam xam naa ko bu baax, ñoom ñëpp a ci yem. Sene wu ma ko, tegal tànk bu la neex, du ma teree def li may def waaye.
Sa combat ak Boy Niang, dañu gis arbitre bi sifflé, nga wàcc say tànk cadré Boy Niang, yaakaar naa ne di ko génne làmb ji ba am ndam ci kawam. Cette fois-ci, est-ce que li nga defoon sa diggante ak Boy Niang, diriger combat bi di cadré Franc, est-ce que loolu mën naa am le jour ci?
Waaw, Boy Niang ma koy nuyu, muy champion bu confirmé, comprendre nga? Yaakaar naa mbër mu ko dàq bëre ci lam ji amut, wala nga gën koo sob. Chaque jour ma wax leen ko, ku ko mën a cadre nag, contrôler ko bu bëriwul xeexul, keneen jarta wax, incha Allah.
Ngay bëree adversaire boo xamante bi nii ñu bëri day naan Tapha Tine 2 minutes, 3 minutes wala 1 minute 30 lay doog a nekk ci combat, te mbër la boo xamante bi nii bu arbitre bi sifflé, li nga xamante ne moom la bëgg a def da koy def ci 1 minute wala 30 secondes. Est-ce que Franc du la njëkk a dugg ci combat bi?
Modou Anta, dama bëgg nga xoolaat sama ay combat bu baax. Benn arbitre bu soufflé, samay combat yëpp laa wax, ah, maay jëkk a dox, maay jëkk a dóor. Loolu na la leer. Non, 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 na la leer. Da ngeen xam nga ñuy wax loolu dañoo xoolul combat Tapha Tine. Maay jëkk a marche, maay jëkk a dóor.
Boo taxaw puus.
C'est clair. Kon bu ñu naan day yéex a dugg ci combat, lan mooy yéex a dugg ci combat?
Modou Anta, kii ku mu taxawal puus ko.
Loolu la quoi.
Mais nag en tout cas ci làmb lañ dem. Bientôt la daa 3 jours 4 jours moo ci des. La reste suñu diggante ak la waa ji ak waa ji la du ñu wax lépp. Ah, le jour si bu arbitre soufflé, la ma waxoon laay wax, na fa arbitre bi teg bantu 30 mètres tel fa jóge. Bañu ko bañu balaa ñu koy boole ci mbojum kaane mii. Pour mu leer, voilà.
Kon suñu lamb ji mbojum kaani day am Abdoulaye Diokho Diop Ardo dina def liggéey.
Non, xaw ma ardo dina def liggéeyam wala du def liggéeyam, mais arbitre bi daal, comme la ma waxoon ay moroomam laa koy wax, na indi bantu 30 mètres teg ko fa balaa ñu koy boole ci mbojum kaane mi, pour mu leer.
Ay waay Samba.
Exactly.
Xanaa nekk mbër boo xamante ni saa bu dalee sa kaw balaa ma 30 secondes, même bu jàpp sa ngem bu def li mu bëgg a def, parce que mbër buy bëre ci ay loxo la. Est-ce que Tapha Tine techniquement xamee na Franc, ràññee na li muy bëree ak facilité bëre bi mu yor ci biir géew?
Benn dama leen a mbër mbëree mu doon dajeet ak mbër mii, c'est pas le même, du benn.
Ay waay Samba. Maa la wax loolu.
Ñoom ñi ko yor xam nañ ma bu baax. Nee naa leen ku génn ma ne ko dugaatal mooy fa mu dëkk quoi. Aw maak ñoom Non, population parcelle aw maak ñoom problème.
Parcelle ku génn.
Sama yaay a ngi fa, su may papa.
Waaw.
Dama fay dugg comme ni mu ma neexee.
Sa dëkk la.
Comprendre nga?
Waaw. Mais mbëri.
Ku ma fa amal combat, yow laa amal combat. Mais population parcelle aw maak ñoom benn problème. Ma fay dugg di fa ñaanlu. Sama yaay nga fa, su may papa nga fa, su may rakka nga fa, sama lépp nga fa. Daanaka suma carrière fa laa entraîné.
Moom parcelle.
Muy entre Jàmmalaay Cambérène. Loolu leer na ñëpp.
Miin parcelle.
Kon noonu la demee.
Franc ba tey ci biir waxam nee na bu arbitre bi sifflé, kuy jënd café gaawal, kuy jënd crème gaawal, kuy jënd gerte gaawal, sinon jël bi doo ko gis.
Loo koy toon?
Xam nga combat dafa tubaab day wax à l'usure, maanaam dama lay yóbbu à l'usure.
Waaw, yóbbu ko.
Lu yàgg na siifur samay combat.
Ba xam yëpp.
Loolu ci man la dépendre, bu ma neexee day gaaw, bu ma neexee day yàgg.
Ay waay Samba.
Te bu yàggee day metti. Day metti. Fii ci Réfane lay samp benn tànk, samp benn tànk esat.
Ay waay Samba.
Pour mu leer. Samp jaaga APR Malaw. Samp jaaga pour mu leer.